Déglu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Sénégal, semaine bi ñu génn mooy semaine bi gën a tàng ci Sénégal. Sénégal ci semaine bi kottu ñàkk nañu ci ñett ci suñuy doom ñoo xam ne ñu bare leen ràññetle, ku ci mel ni Myriam Dior, actrice bi nga xam ne ñëpp a ko ràññetle ci série yi, rawatina ci série bii di Idole ak Marodi gi nga xam ne fa la nekk di yëngu ci série bi ñu tuddee Virginie. Myriam Dior dem na dem gu bett ay xaritam, dem gu bett ñi nga xam ne ñoo di ay am di jàmmam ak ña muy séqal ci liggéey bi. Ak demam nag tiis la jur ci ñi nga xam ne ñooy yëngu ci monde art bi. Myriam Dior, ginnaaw ba ñu ko gungee ci këram gu mujj, mu daal di fay tëdd ci sëg ya nekk ca Yoff, yëkkati nañu ay kàddu ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon géew bi, def ci moom ay seede yu rafet ñu mën a nangoo ci seede yooyee. Pape Oumar Diop mi nga xam ne moom la ñu woowee Pot génne na ay kàddoom, xam le ne ñàkk nañu yaay joo xam ne yaay ju foor la woon ci ñun, ñun ñëpp yaay lañu ko daan woowee, ndax moo ñu taxawu palaasu yaay, ñun itam ñu nekk ay doom ci moom, mu jàpp ñu defal ñu lu nekk. Moo taxit nag ak demam daal dina ñuy nax ba dem yoonam, ndax bu ñu xamaloon ni rek dafay dem duñu ko mës a bàyyi muy dem yoonam, ndax nag daf fee am place boo xam ne waru ko woon bàyyi ni muy vide. Te itam bi muy dund dafa yëkkati woon doomam di Aysatu teg ko ci sama loxo man mii di Pot. Waaye nag Aysatu na xam ne am na fi ku ko mat bàyyi, am na ku ko mat ndey, dinaa ko féete fépp foo xam ne yaay ji féete woon na ko fa, dinaa ko taxawu ci lépp, dinaa ci xar samay tànk tubay. Pot nee na waa yaay ji dem nag yaay la joo xam ne ku mënoon a bokk ak nit ñi alalam la, moom it nag dafa daan nëbb ay métitam ngir saafaral nit ñi seeni jafe-jafe. Nit ku social la, noonee la ko belle-mère waxee, nit la koo xam ne social kottu ci lay dox, dimbale ay doomi aadama, lu mu mën ci soxlas nit ki mënu ko ci soxlas boppam, day bàyyi ay yëfi boppam topp nit ki di ko lijjantil ay yëfam. Loolee moo nekkoon ab dundam, ba tax na ak demam nag jamono jile metti na loolu ci ñoom, ba tax na moom mi di belle-mère demuk Myriam Dior daf koo bett ba jural ko ay rongoñ yoo xam ne mu ngi sotti ci moom te tëw a dakk. Myriam Dior dëddu na àdduna, tëdd ca sëg ya ca yor. Keneen ki dëddu àdduna mooy Mbay Sàppar Sàppar. Mbay Sàppar Sàppar ñu bari xam ko ci TikTok bi, muy nit koo xam ne da daan bégal ay doomi aadamam, ak demam moo gën a bett ñëpp ci Sénégal. Moom mi di Mbay Sàppar Sàppar, bi ñu màggalee ba noppi ci la daal di am benn otom bu yees tàq ba daal di koy filmer, wax ne samay soppe, yéen ñi nga xam ne yéenay bégg Mbay Sàppar Sàppar, yéen a ma doon ñaanal oto, mës na léegi nag am naa ko, sant naa ci Serigne Touba bu baax. Te itamit nag maa ngi sàkku ci yéen ñaan ngir oto bi mu mën a sedd guy ci man, may lëfër lëfëreek moom fu ma neex, fu ma neex mën a dugg ak moom. Moom mi di Mbay Sàppar Sàppar, otom boobale moo ko mujjee yóbbu mu dem ci këram gu mujj ga. Mbay Sàppar Sàppar këram la génnoon doon dem ci yoonam, waaye bi mu agsee ba corniche route de Daara Jolof ci la daal di daw ay vitesse yoo xam ne dafa perte contrôle am, ci la mbëkk ay élèves. Élèves yooyu nag ba mu leen mbëkkee, ñaar ña ci saasa la ñu faatu. Moom mi di Mbay Sàppar Sàppar ak ab kursam daf koo mujjee fu neexu la mbëkk foo xam ne ab jëmmam moo coincé wu ci biir oto bi. Dañoo mujj nag dajji oto bi mën koo dimbali mu génn. Bi ñu koy génn, moom mi di Mbay Sàppar Sàppar yaram bi yëpp deret la woon. Ci gàttal la mu tuur ci deret ëpp na ci moom, ba tax nañu daal di koy rawale ca hôpital Matlabul Fawzeyni ba nekk ca Jannatu ngir jëm koo rawale ngir mu jotaat ci bakkanam. Waaye ay waxtu yu néew la ñu ca teg, ñu tàgge ñëpp ne Mbay Sàppar Sàppar wuyu ji ne boroomam. Mu nekk nit koo xam ne ginnaaw ak wuyu boroomam gi ñëpp génn di ko seedeel naan Mbay Sàppar Sàppar nit la woon koo xam ne da daan bégal doomi aadama yi. Oustaz Pape Hann noonee la ko waxee, Buuba Nduur noonee la ko waxee, Abdou Nugum Nugum mi nga xam ne moom la daan àndal guddi ak bëccëg noonee la ko waxee. Ñoom ñëpp génn ay seede. Foo tourné ci TikTok bi yaa ngi seen vidéo Mbay Sàppar Sàppar bi muy reetaan loo nit ñi ak di foo ak nit ñi. Ñëpp la xaritooloon, moo xam muy mbër, moo xam muy musicien, moo xam ngay journaliste wala animateur, koo mën a doon, Mbay Sàppar Sàppar sa xarit la. Ba tax na ñëpp ñu ngi koy jooy, muy ci réseau social bi, ci télé yi, foo tourné Mbay Sàppar Sàppar la ñuy ñaanal, nan ni mu daan bégale doomi aadama yi, yàlla na ko Yàlla bégal ca fa mu jëm. Ki dem mooy Fambaye Mbow mi nga xam ne sonnoon na loolu ci tawatam bi, tawat bi ko daloon di thrombose. Fambaye Mbow dem na ba tawat ci daal di koy tëral mu toog ci benn barab ba muy toog fa lay defee lépp. Fambaye Mbow ba ñu ko jëlee ci Dagana indi ko fii ci Ndakaaru Njaay, tawat sa dafay gën di wéy di gën di sëxin ci moom. Ci vidéo yi nga xam ne mujj na ko def moom Fambaye Mbow ak suñu naataango yu Seneweb, boo ko déggee muy wax xam ne Fambaye Mbow jamono jile li nga xam ne moom moo di tawat ci daal dina koy gën a sonal, ndax dafay wax di xixat. Waaye nag mujj na Fambaye Mbow ni ki dëmb ñu tàgge ko Sénégal ne dem na wuyu ji na boromam. Fambaye Mbow dem na noppaliku ji, ñu bari loolee la ñuy wax, ndax moom mi di Fambaye Mbow tawat ci da ko mujj woon a sonal ba la jël ko loole ñu ngi ko doon lijjanti ngir génne ko ci réew mi. Ba xibaar yéen ca mujjee am moo di président de la République Macky Sall jëloon na ko en charge ba fas yéene woon koo jox benn avion spécial boo xam ne dañu ko ciy jël yëpp ko ci moom Fambaye Mbow, yóbbu ko biti réew ngir teggil ko jamut ji nekk ci moom. Waaye nag mujj na suñu borom def ci la gën, Fambaye Mbow dana ñibbiwaat ci këram gu mujj. Fambaye Mbow ma Jóge woon Dagana delluwaat na Dagana démb ci guddi gi, ci la ko ay mbokkam jël ci guddi gi yóbbu ko ca Dagana, bañ coow jub ci, bañ nga xam ne raayeeg yëpp di ci tàkk, kenn ku ci nekk di ci ngawti ngawtee ci néewub Famay Mbaw. Tax na mbokkam ya daal di koy jël ci discrétion, yóbbu ko ndànk ngir mën a jël seen doom yóbbu ko suul ko, jébbal ko boroomam, yeesal ay ñaan ci moom. May ñaan ci Sénégal gi yëpp nag ñu yeesal ñaan ci sa Famay ngir mu noppaloo ji ca aljana, yeggale ak ndawam foofule ca Firdawsi gi nga xam ne moom la suñu borom dencal jullit ñi mu teg nattu fii ci àdduna. Ma dellu siwaat fii ci àdduna, Sonko ak Doudou Ka seen jur jàng gi nga xam ne doxoon na ci seen diggante ñoom ñaar foofee ca Ziguinchor, ba mu juróon ca ay coow boo xam ne juróon na ca ñenn ñoo xam ne jëlee nañ ca ay gaañu gaañu, muy partisan yi fare ci Ousmane Sonko. Moom it Ousmane Sonko, ginnaaw bi xew-xew bi amee ci la génn janoo ak taskatu xibaar yi, wax yëf ñi ak ni mu demee. Nee na ni mu demee mooy dama doon janoo waa ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa UNACOIS Yeesal ci fi nga xam ne moo di bukkat ci marché bi gën a mag ci biir foofee lañ doon janoo ci seen siège bi ci mu tamu janoo kër Doudou Ka. Doudou Ka génn na fii nii sama territoire la, amu leen sañ-sañu réunion fi, ay gonem ñëw salfaañe ñu, songu ñu, di ñu jaay doole, ñun tamit ñu riposte, moo waral ñu bari amee ci ay gaañu gaañu. Ousmane Sonko nag ki noonee la waxee Doudou Ka ne ko man mii duma sa morom ci politique, ki ngay mbaxar yépp di topp ci ginnaawam muy sa bàyyi ci politique, kookee mooy sama nawle, kooku laay fexe nu mu génne ci réew mi. Bu leen ñu jaay doole ak di jël alal réew mi di ko pasar pasare, di wan nit ñi ne yéen a fi toog te bis dana ñëw ngeen jóge fi, lii ngeen di def safuma. Yow Doudou Ka doo sama nawle, yemal te nga dem toog ci sa place. Doudou Ka moom itam toog na ci palaasam wax ak Ousmane Sonko, xamal ko ne ko nitu fitna dëggantaan nga, te fii ci Ziguinchor soxla wu ñu koo xam ne nitu fitna la, li ñu soxla mooy nit ku dal, nit koo xam ne dafay ñëw ngir liggéeyal Ziguinchor. Te man Doudou Ka ci anam boobee laa taxawee. Doudou Ka ñu bari naan dafa feeñul, dafa siiwul, moo tax mu bëgg a siiw, tax mu song kii di Ousmane Sonko, bëgg wax Macky Sall ne ko maa ngi nii, maa ngi dund ba léegi te mën naa coow ni ko ñëpp di defee. Waral na seen coow googule jur na aw jur jàng, kenn ku ci nekk ak nang cay waxe. Polémique bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci Sidi Diop. Sidi Diop mi nga xam ne waykatu banlieue bi jamono jile moom la ñuy ngawti ngawtee ci réseau social bi, tubéy bi mu sol ñëpp jàpp ne dafa am ay fer, ñii na ay fer la, ñii ne du fer, ñe kenn ku ci nekk di ko défendre, ña ca des di ko yekk musiba ak mbelenga. Sidi Diop dégg na lu ci nekk ci sa feram boobale, waaye moom ci boppam génn na wedd ko ci seen TV gañ ko dalal. Sidi Diop nee na man musuma yaakaar ni sénégalais yi danañ mës a toog benn bi seen xel di xalaat di ma dëkkal ci yenn dëkkin ñu ñaaw yi, waaye nag damay teg lépp ci loxol sama borom. Man maa opté nekk nit ku célèbre, man maa opté jël yoon bi le, moo tax lépp lu ñu ma waxit dama koy déglu te romb ko jàll. Bu nekkul ci man duma ci duma metti te duma naqari te duma mës a def loo xam ne dañ ma ciy xool di ma ca xeebe. Man Sidi Diop duma bañ ñu sedd ma ci gaalu xaj, waaye duma ci kenn duma ca mës a fekk ma cay lekk. Sidi Diop nag nee na ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon ci aar bi, li ñu déggoon déggaguma xaaj bi, waral lu ma mën a déggi damay toog te doyloo sama borom. Ki doyloo woon presse bi ba woo leen ne leen damay def déclaration ci Fun City mooy Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany borom coalition Gëm sa bopp dafa woolu presse bi ne leen damay def déclaration ca 15 heures la leen jox rendez-vous foofu la ca Fun City. Waaye Bougane Gueye Dany dafa xarloo presse ba keroog ba 18 heures muy soog a agsi. Laata muy agsi la presse bi leb seeni kaaka romb kooki seeni micro ki seeni caméra ak seeni lumière ne ko ñoo ngi dem suñu yoon, nawloo woo ñu, respecté woo ñu. Bougane Gueye Dany ba muy dajeek ñoom ci escalier kenn ku ci nekk di roñ say micro ki caméra di dem, la mu leen tontu moo di ne ku bëgg na toog, ku bëggul na dem yoonam, teewuñu kenn te itam duñu neexal kenn. Ba mu jëlee kàddu moom Bougane Gueye Dany nee na maa ngi jéggalu ci toogaay bu yàgg bi nga xam ne toog ngeen ko di ma ko xaar fii te agsi wu ma. Li ma teewoo moo di yenn rencontre yi nga xam ne muntoon a ñàkk ma def ko, te am na ci ñoo xam ne sax dama leen indi fii ci salle bi ngir mën a àggale ak ñoom. Waaye nag presse mi maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci li ma leen xaar loolu yàgg. Man journaliste laa, xam naa coono yi nekk ci biir. Bougane Gueye Dany jëfam jooju la mujjuwul neex ci moom. Ma dem ci ministère de la santé et de l'action sociale jëlil leen point Covid du jour bi tey jëlee di dimanche yemook 17 octobre 2021. Ministère de la santé et de l'action sociale def nañu 1723 tests, ñu amee ca benn cas boo xam ne moo ci cas bu yees biñ ci amee fii ci Sénégal. Amuñu ci benn cas contact, benn cas communautaire la, mooy ki amee mbas mi taxamul fan la ko jëlee. Amuñu benn ja, amul benn malade, amul benn patient boo xam ne faj nañ ko ba mu wér ba mu war a génn doxe ay yitteem. 6 cas garaaw la ñu amee ci la réanimation ya. Amuñu benn bakkan boo xam ne rot na ci mbas mi niki démb ci samedi bi yem ak 16 ci weeru octobre atum 2021 bi mbas mi tàbbeeg léegi fii ci Sénégal 73 866 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñi 71 970 la ñu ca faj ba ñu wér, 1871 ñàkk ca seen bakkan, 24 nekk sous traitement. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas mi mu ngi ci suñum réew, nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique bi baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, daw lambar lambar gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba altine ak jàmm.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy.
Traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, Do dox di si booru Doo jaay sa ngor de wóor daa.
Wallaay. Loxo ca kaw.